Ñàkkum suukar si jee li nga xam ne di moo di askanu Jurbel. Askanu Jurbel nag tey ñoom ñëpp taxaw fipp mer li nga xam ne di moo di ca marché ba ak fi nga xam ne moo di contrôle économique. Ñoom nag tey fa lañ xëyee, ndax li nga xam ne ni moo di contrôle économique dafa indi li nga xam ne ni moo di benn saytu boo xam ne tey balaa ngaa am suukar faaw nga jaar fi nga xam ne ni moo di contrôle économique. Luy loolu maanaam tey da ngay ñëw rang jël li nga xam ne tamit moo di liste, ñu boole la ci bind la, nga dem yóbbu ko ci ki nga xam ne tamit moo di grossiste bi, mooy naar ba moo nga xam ne moom it moo am li nga xam ne moo di suukar, mu mën laa jaay. Te naar bi tamit du jaay li nga xam ne lu yées mukk ñaari saaku suukar, te loolu arrangé wul ñi nga xam ne tamit ñoo di commerçant yi, parce que loolu ñaawal nañ ko bu baax a baax a baax, ndax nee nañ indaale nañ li nga xam ne tamit mooy seen xaalis ngir mën a am suukar si, waaye am ko jafe na. Ci noonu ñu bàyyi ki nga xam ne tamit mooy commerçant bi, moom it mu àddu ci kàddu.
Waaw, suukar moom li tax amul ñun la njëkk a jaaxal sax, ndax man mosuma gis lu toll ni weeru koor ñëw, maanaam Sénégal majeure partie yëpp ay jullit lañ, même ku dul jullit sax da ngaa yittewoo suukar. Woor gi bi mu desee 5 jours mënatuñu am benn genn wàll libre suukar bu ñu jaay, loolu jaaduwul. Man jàpp naa nag état bi moom mooy def faute bi quoi, le faute c'est l'état, ndax war nañu saytu importa. Bu dee suukar importé mënatuñ koo am, usine bi bu fekkee usine bi mënut a am lu doy, ñu bàyyi ñu importé suukar si. Waaye suukar dem na ba fi ne da ngay ñëw ci dëkk bi sax da nga ko jënd marché noir, ay saako suukar 35 000 gis nga ñu ko jëndee. Loolu jaaduwul, jaaduwul. Ñun ñi di waxee boo joxoon jaay ñu kilo suukar mënuñu la koo jaay pour lan? Loolu yéem nañu trop.
Modou Gueye représenté li nga xam ne tamit mooy marché Ndoumbé Diop, tey taxaw na addu ci li moom nag li mu gis mooy li nga xam ne mooy contrôle économique ak li nga xam ne mooy grossiste bi li ñuy def doon na loo xam ne tamit arrangé na leen, parce que ci noonu kenn ku nekk muy néew ji doole ji ak ki nga xam ne tamit mooy poosam attan na ko, ñoom ñëpp dinañ mën a am suukar te ñoom ñëpp ñoo ci bokk yam.
Suukar daf fiy dugg, waaye bu duggee ñaare ñi am doole ñoo koy jënd, ñi jënd benn tonne, ñi jënd 2 tonne, ñi jënd 3 tonne. Bi yoon nag service du commerce dañ ci dugal seen loxo, ñëw wax ak ñi nga xam ñoo ko am, fexe ba nga xam ne moom dañ koy jaay askan wi maanaam directement, maanaam ñi gën a néew. Xam na ne période bi ñu toll am na ñoo xam dañuy jënd saako teg seen kër, am ñu jënd xaaju saako. Mais nag su fekkente ne nag lu nii mu manqué nii, am na ñoo xam ne moom suukar sax duñu am luñ suukar seen kër, ndax ñoom ñi ngi tollool ci njëgu 20 wala njëgu 30 wala yooyu comme ça, maanaam wala sax gën ngaa bari benn kilo, te kooku su fekkee kenn détaillé wut du am. Kon nag loolu moom wax dëgg Yàlla lu ñuy saluer lay doon, ndax lu mën a xew tam ñun commerçant yi dañoo war a bokk ci ñi nga xamante ne bi ñiy développé réew mi lañ bokk, waaye dañoo war a bokk tam ci ñi nga xam ne dañuy fexe ba lépp loo xamante ne bi askan wi da koy jëfandikoo ñu mën ci jot. Loolu nag collaboration la boo xamante ne commerçant yi def nañ ko ak service du commerce. Du loo xam nag dañ service du commerce da ko forcer commerçant yi, waaye waxtaan ba jubóole ci. Ñu ne léegi bi yoon nañ fexe ba jaay ko ñi nga xamante ne bi ñooy détaillants yi pour askan wi gën a néew doole mën cee jot. Loolu daal loolu noonu loolu daal moom la.
Amaana ñi ci des tax ñoom it di àddu ne loolu tamit jëmul kër, parce que arrangé wu leen, ndax lu ci mel ni tey ñoo di ñi nga xam ne ni ñoo di néew di doole yi, ñoom duñ mën a jot ci li nga xam ne tamit moo di suukar si. Problème bi nag doon li nga xam ne tamit kenn mënu koo saafara, parce que boo xëccee jël fii, ñeneen ñi tamit xëcc taf fële. Ñenn ci ñi nga ñëwoon tey ci commerçant yi doon jënd si suukar, liñ ci àddu mooy lii.
Lii problème bi mooy suukar si dañu ko daan andil ba Dakar. Boo ko mësaan andi ba Dakar, boo dikkee commerçant bu ne foo mën a nekk ci région yi, boo dikkee nga dem jël sa camion fekk fa suukar sa nga jël ko. Mais nag naar bi nga xam ne muy Memra moo daan andi suukar si, andi ko ba Dakar, andeetu ko. Léegi da ngay loué sa camion, yaa xam Diourbel nga dëkk, yaa xam Tamba nga dëkk, nga départ dem jël camion bi nga yor def ko aller retour. Soo demee yaa xam in nga faa toog une semaine doo am suukar. Loolu rek mooy problème bi. Moo tax suukar si manqué. Loolu feeg dindiwul loolu mun noo fexe ba suukar si am, ndax prix ba nga fay am ak la nga cay fere, soo dikkee mënoo koo jaay prix bi ñu la wax. Loolu rek ay problème bi.
Ñun ci askan wi lañ bokk, ay doomu aadama lañ, ci réew mi lañ dëkk. Li ñu soxla ci réew mi dañ ko war a mën a am chaque jour, mooy ñu ndimbale. Parce que le problème tey bu ñu soxlaa suñu carte yi dañ leen koy jox. Kon bu ñu soxlaa suukar ak lu toll ni weeru koor ñu war a mën a am suukar, amuñ suukar, loolu tegul ci yoon, tegul ci dëgg. 200 quelque, maa ngi 500 000 yoo xam ne suukar laa ko war a jënd partagé ko ay doomu aadama te lekkuma si ñaar dërëm, barke Sëriñ Touba. Mais fi mu nekk maa ngi si son bépp soo ba léegi maa ngi tëj en place di wër suukar soo xam ne mën naa ko jëmee ci doomu aadama yi pour ñu jëriñoo ko. Xam nga li ma la ñu jaay jël suukar si jox ko commerçant ñu ko ñuy takk suñu biir, loolu du dëgg, du yoon, tegewul fenn.
Waaw, amuñu suukar, lu ma suukari tey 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 aw ma ko. Waaw, te man itam place laa yore, wax am ay samay mbokku commerçant ñi nga xam ne ñoom ñooy jënd ci moom, war na jox suukaru koor, gisu aw ma njëgu, joxuma leen suukaru koor ndax aw ma suukar. Man de bu ñu amul tey moom, bu ñu amul tey moom, man dana métti ci man tool tey moom soxla naa ko lool bu baax a baax a baax a baax.
Metti lool nag ba jéggi dayoo, ndax man mi sax fa laa jóge, sama potu dàll bi dagg na, wogosu naa, def naa lu ne ba xam ñu ximili ko ñu indi ma, ma jug dem. Metti na lool ndax dangay dem rangi ba dagg ticket pa doog a dikkaat ci naar bi, dafa am kay moom ëpp na.
Daj dëpp gi daal nekkul lenn lu dul suukar nekk xam li nga xam ne mooy manqué na fii ci diwaanu Diourbel, te ñëpp ñi nga xam ne gis nañ ko mooy ñi nga xam ne commerçant yi ak population bi ñu ngi ciy souffrir bu baax a baax a baax. Problème bi mooy naka la ñuy def ba li nga xam ne tamit mooy ñu jot suukar si. Ki nga xam ne moo di Adama Ndiaye, di directeur bi nga xam ne tamit moo yore contrôle économique, di commissaire, moom it àddu na ci. Lim ci àddu nekkul lenn lu dul actuellement nii recensement lañ doon def ci li nga xam ne mooy saytu ñi nga xam ne nii ñoo mën a jaay suukar si. Bu ko defee ñëpp bokk ci yam, ndax grossiste bu nekk wala commerçant bu nekk lu jaay lu yées lu dul ñaari saaku suukar, ndax noonu lañ koy recensé tey, ku nekk mën cee am sa wàll, kenn ku ci nekk mën cee jot. Bu ko defee kenn du stock li nga xam ne tamit moo di suukar si di ko denc amaana, wala ñi nga xam ne tey ñoo utiliser suukaru koor bi, bu ko defee ñoom ñëpp mën cee bokk yam, séddoo bi daal mën a day sëkk. Lii la xam ne moom la Adama Ndiaye di directeur économique commissaire saa di woon ci li nga xam ne tamit moo di ci ay kaddu ci li nga xam ne tamit moo di mankum suukar soosu. Bu ko defee mbokk yi, li leen indi loon ci li nga xam ne moo di information, di leen dox dig daje ci beneen reportage. Ki leen doon defar reportage bi Mamadou Mbengue, Baol Times TV, Diourbel.